Salaamaaleykum mbokk auditeur ak lecteur YouTube yi nga xam ni yéen a ngi ni baaxoo di ñu déglu. Maanaam day nu ngi leen di xamal naan ki nga xam ni mooy gaynde Macky Sall bi nga xam ni dafa nekk ci département Dagana ak Waalo, nekk ci basé ci Ross Béthio, nu koy duppee le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Fally Seck. Fally Seck ñëw na fi nag, maanaam daal di am maanaam liggéey bu am solo bu nga xam ne mi ngi ko doon jëf ci Ross Béthio, ndax le Seck dafa envoyé, maanaam génnee ay xaalis yu bari dugaloon ko ci Ross Béthio. Mais bi mu ko dugalee ci Ross Béthio ba léegi, gars yi dañuy dégg ni xaalis boobu maanaam dugg na fa, wante gisaguñu woon xaalis bi. Loolu nag moo tax Fally Seck dal di ñëwoon Ross Béthio. Bi mu ñëwee nag, maanaam toog naa commission yi mu war a waxtaanal, war na mekk nañ fa commission passation des marchés, maanaam réunion na, maanaam li ñuy wax réunion coordinateur coordination ak double évaluation fiscale. Loolu def nañ ko, maanaam loolu boo xoolee dana commencé 1er janvier 31 décembre. Loolu nag faw nag daan toog, moo taxoon daal di toog, maanaam daal di waxtaan. Fally Seck sax mu ngi leen di xamal ni maanaam li mu dugal ci Ross Béthio rek toll na maanaam si 200 millions yoo xam ne def nañ ko, mais 200 millions yi da nga koy dégg si tur, wante ba léegi rek maanaam day xamaguñu 200 millions yi maanaam fu mu féetee. Fally Seck nag mi ngi leen di xamal naa ne man 200 millions yooyu, loolu nag moo taxoon mu ñëw toog ak commission yi. Bu mu toog ak commission yi, maanaam léegi li des mooy lancer appel d'offre yi, maanaam pour liggéey bi commencé foofu nag. Fally Seck gaynde Macky Sall mu ngi gërëm population Ross Béthio, ndax xamal na ni population Ross Béthio dana am yar, am teggin. Bu fekkoon amuñu woon yar ak teggin, kon heure bi noo ngay jënd di manifester wu sa àll ba wala yooyu, wante nag am yar teggin. Fally Seck fàttali ni leen moom dafa toog mandat wu 5 ans la war toog, te mandat 5 ans boobu nag maanaam de liggéey bi moom faw nag dañ koy def benn par benn, maanaam nànk-nànk la nga def, wante nag dafa am ay affaires yu nga xam ni moo gën a urgence. Fàttali na maanaam règlement UEMOA boobu, maanaam budget 3 at, maanaam budget 3 at bi nga xam ni maanaam dañ koy def, maanaam lu wel na ko assainissement boobu, maanaam assainissement bi dafa nekk lu nga xam ni maanaam moo gën a jàmp, ndax Fally Seck mi ngi leen di xamal ni maanaam ba mu ñëwee maanaam taw bi moom moo ko gàttanu ni ko salaamaaleykum, man nga doon xaar, man nag kon nag daal egsi naa. Fally Seck mi ngi leen di xamal ni maanaam AGETIP dénk nañ ko sax wàllu assainissement boobu nga xam ne tey bu ñu xoolee maanaam li nga xam ne war nañ ko jëndee si xaalis dugal ko si assainissement bi dana toll si 91 millions 040 francs. Fally Seck di si des nag maanaam dina xamal dafa am fan yi lu nga xam ni moo xewoon sa Tiwaawoon, hôpital bu nga xam ni ay liir ya dan sa dee, moo tax moom nag mu xalaat ni maanaam Ross Béthio dafa war hôpital, am hôpital. Moo tax li nga xam nag banque de sang sax maanaam fi ñu jël direct, Fally Seck maanaam day maanaam yokk na ko sa. Fally Seck ma nga leen di xamal ni maanaam si diir bu gàtt maanaam daan ñëw maanaam mu def li nga xam ni moom la ñuy wax pose première pierre, maanaam hôpital boobu ak maternité bi daal di ko teg, lancé na appel d'offre boobu. Gaynde Macky Sall bi kii di Fally Seck ma nga leen di xamal ni maanaam dellu na benn jamono bu nga xam ne jamono boobu yàggoon na, maanaam am na benn ambulance médicalisée bu nga xam ne indi woon na ko sa jawaar, maanaam bu nga xoolee ak ñi ñu indi maanaam si Sénégal jëm si boor Dakar toll woon na si 75 75, maanaam 175 ba 100 millions si xaalis bu nga xam ne defoon nan ko. Maanaam le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Fally Seck, maanaam ma ngay xamal taskatu xabaar yi ni leen maanaam li nga xam ne mooy ASP yi moom kat gis na ni maanaam dañu dëkkale ko maanaam si li nga xam ne mooy maire bi, kon maanaam dana jéem a xool maanaam ASP yi nan la leen jéem a tas si côté yu nga xam ne daal maanaam fépp fu nga xam ne war nañ fa nekk nu daal di fa nekk. Le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Fally Seck, ma ngay gërëm maanaam nag ñii nga xam ne mooy commission yi nga xam ni maanaam teg na leen commission yi rafet na seen liggéey, maanaam li ñu waroon liggéey jëf nañ ko. Kon li des léegi maanaam mooy exécution bi, exécution bi maanaam mooy commencé jëf liggéey bi. Le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Fally Seck, ma nga leen di xamal maanaam nun ñi nga xam ne taskatu xabaar yi moo fi jëf maanaam lu nga xam ne kenn jëfu ko fa, maanaam fan yu néew dana génne benn subvention bu nga xam ne maanaam journaliste yi la koy jàppale maanaam pour seen liggéey mu ba gën a rafet. Le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Fally Seck, ma nga leen di xamal maanaam day waa Ross Béthio ñoom si wàllu boppam wax dëgg Yàlla kontaan na si ñoom si nga xam ne maanaam nan lañ taxawee. Nee na nag moom li si des daal man mu ngi ki tëjee nag maanaam di leen xamal ni moom de xam naa mi ngi leen baalu àq sax, maanaam donte leen naq dina jot, ndax liggéey bu mu nekk moom moo nekk rek liggéey bu nga xam ne liggéey bi dafa moomatul boppam, wante maanaam bu doon yéene ma sagom kenn ku nekk ko woo daan ko jot. Maanaam daal kooku Fally Seck leeral na ko fa, di leen xamal ni maanaam daal moom population moo ko ñor, lu mu gis maanaam bu baax, kon maanaam yéeneem ak mébétam mooy dana ko indi Ross Béthio mu daal di fi ñëw. Wasalaam.